Bismillah, dalee na jàmm. Li gën a fës ci yéenekaay yi, xët bu njëkk bu Observateur. Ginnaaw daje bu ñu naroon amal nag, ñu jàpp ne dina may jafe-jafe, naka la Macky Sall ba def ba daal di moyu rek boobu jàmmaarloo. Observateur dellusiwaat na ci coow li amoon foofu ca Ndindi, ñu lakk fay dëkk. 10 nit nag jàpp nañ leen, yóbbu leen foofu ci kanamu procureur. Vox Populi ñëwaat rek ci Macky Sall, 2 fan yoo xam ne mi ngi doon dalal ay ñooñam foofu ca palais ba. Moustapha Diakhaté ak Cissé Lo samedi la leen dalal, Alioune Sall, Yakham Mbaye dimanche. Moom nag daal dina waxtaan ak ñoom su jëm rek ñu dellu siwaat ci liggéey bi ba jàmm mën a am ci parti bi nga xam ne mooy APR. L'As Quotidien it lu mu xëyee ci xëtam bu njëkk, nataalu Macky Sall, Yakham Mbaye, Moustapha Diakhaté ak Alioune Sall. Moom Macky Sall daal dinay waxe ñoñam ñu daal di rek daal di booloo nekk benn. Tête de liste bu Taxawu Dakar fii ci Guédiawaye, Malick Gakou, daal dinay investir 21 mouvement politique ak ay parti. Enquête yéen kaay, coowul jëm ci APR, pétrole beeg législatif, Manko Taxawu Sénégal. Mame Mbaye Niang nag waxtaan ci waxtaan bu yaatu ak naataango yi nekk journal bu Enquête. Ginnaaw ba ñu ko jàppee foofu ca premier jour bu appel Yoff bi, xale bi nag jëli nañ ko démb foofu ca Kaolack. Wàllu tàggat yaram la ñu koy jeexale ak ancien international bi di El Hadji Diouf. Moom nee na moom mooy patron bu football Sénégal. Lu nekkoon li gën a fës ci yéenekaay, di leen jox dig daje suba, incha Allah.